Man fi ne ba ma lu ma mënoon, maanaam li nga xamante ne gënoon naa koo bëgg sax, maanaam fi ne sa doom sax boo ko amoon muy jàng wax, fexeel di ko jàngal ci salaatu ala nabi te bañ koy tegal dessin animé yii nii.
Wax nga dëgg.
Maanaam fexeel rek yow, fexeel ba moom na tàmm salaatu ala nabi bi mu nekkee ci ndaw. Maanaam di nga gis dina màgg ci jàmm ba pare day am barke. Maanaam xale bu ndaw sax buy julli ci yonente bi rek, fexeel ba loolu, maanaam fexeel ba Waaw, moom mu koy dégg rek, na koy dégg rek di wala mu koy jànge wax.
mu koy dégg wala mu koy
Kooku day dem ba nga xamante ni nii day nekk nit koo xamante ne nii ko exemple lay doon. Salaatu ala nabi, képp koo xamante ni yaa ngi koy saxal, ku lay fexeel sunu borom dana la musal ci pexe yooyu ak ku mën a doon nag moom salaatu ala nabi. Waaw, salaatu ala nabi li ma ciy wax te di ko digal nit ñi mooy nan ko wutal, maanaam bis bu jot, donte benn une heure de temps la, nga toog di def salaatu ala nabi. Donte da ngay dem sax léeg-léeg sax ay sallallahu ala muhammadin, gis nga ni mu yombee ci làmmiñ, mais mën nga toog sa bureau di wax sallallahu ala muhammadin te fekk ni yow yoroo kurus.
Di tudd yonent
Waa, di booleeg di liggéey, wala sax yow nga nekk ci sa waañ di togg togg bi nii ngay waxaale sallallahu ala muhammadin, mais doo am bànneexu togg naa ba pare nit ñi lekk nañ ko, waaye di nga amaale bànneexu daan togg gii day ci dama doon julli ci yonent bi di ko def ba mu pare. Nit ki di nga mën di fóot sax di toog di tudd di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.